Ak Mamadou Ba mi nga xam ne aussi ci commission bi la bokk. Ginnaaw loolu, ànd naag doyen Seck mi nga xam ne moo nekk DRDR ak madame Diagne mi nga xam ne moo jógee ARD, équipe technique bi. Fekk fi nag waa Ndoukoumane ñi nga xam ne ñooy bénéficiaire u périmètre maraîcher yi nga xam ne commune Touré Mbonde installé na ko fii. Soo gisee nag ñu déplacé wu, mooy lii daa bokk ci volet ci projet bi, volet communication la. Ndax itam nit ki yëpp looy def itam da nga soo sañoon day siiw. Comme lu baax la, moo tax ñu indi fi benn émission ba nga xam ne peut-être 30 minutes lay durer. Les répartitions bi nag nii lañ ko jàppe woon, kenn ku ne ak li nga xam ne def nga ci commune, ci projet bi. Mooy en tant que commune dinañ wax, comité technique bi nga xam ne DRDR ak ARD ñoo ko nekk dinañ wax aussi ñoom itam. Après ñu tànn ci bénéficiaires yi, su dee ñaar, góor ak jigéen, ñu wax ñoom depuis installation projet ak léegi luñ fuñ jaar boo egg si fii. Loolu daal yaakaar naa ci gàttal mooy li nga xam ne moo tax ñu déplacé wu, ndax temps bi du yàgg, ay 30 minutes lay doon. Mais xanaa dañuy may xel ñi nga xam ne ñoo fi ñëw, mooy waa presse en ligne di Baol Times.
Objectif yi, parce que gis nañ ni que yéen a ngi intervenir sur les deux communes, donc principalement Tëng Séeréer ak Ndoukoumane. Ñu gis ni que projet bi dafay appuyer ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yi ak femmes yi, ñu mënal seen bopp. De manière générale, suñu mënoon xam ndoxteel projet bi, lan moo ko tax a jóg ak yëpp.
Voilà, kon ñu ngi lay jaajëfal. Kon périmètre maraîcher mooy fii ñu toog nii, mooy Ndoukoumane ak Tëng Séeréer bi nga xam ne ñaari village nekk ci commune Touré Mbonde. Depuis 2021 bi ñu defee lancement appel à projet, ci ndimbalu waa comité technique di ARD, ñoo ëppale commune Touré Mbonde mun na am partenariat ak commune Châteauguay bi nga xam ne moo nekk France. Kenn ku ne nag, à part commune Châteauguay boobu, am na ministère sénégalais développement territorial bi nga xam ne aussi da cee dugal loxoom, ak ministre de l'Europe, des affaires étrangères aussi da cee dugal loxoom. Bo bokk ci fekk si techniciens yi ñi nga xam ñoo encadré projet bi. Projet bi nag li ko wund mooy dañoo gis ne maanaam ci gox goxaan yi daanaka benn mbéy lay am, mooy nawet. Nawet bi su jeexee daan duñ defaat dara. Ñu ne nag comme noonu la demee nag, nañu initier benn projet nga xam ne noor bi dañuy def ay mbéyu noor pour jàppale askan wi, surtout jigéen ñi ak góor ñi, xel yu góor yi. Loolu moo tax projet bi jóg depuis 2021 la ba léegi. Ñuy jóg daanu bu Yàlla dogal ñu def ñaari périmètre maraîcher yi, mooy bu Ndoukoumane bi ak bu Tëng Séréer.
D'accord, mën nañoo xam généralement yan culture lañ fay bay ak yooyu noonu, laata ñuy ñëw si techniciens yi, wala yooyu techniciens ñoo si mën a développé?
Waaw, mu am na ci yu ma ci mën a addu, waaye comme technicien yaa ngi fi, peut-être mën naa ci wax tuuti. Sinon aussi soo demee ci bénéficiaires yi aussi, ñoom itam comme ñooy pratiquer affaire bi aussi, mun nañ cee wax lu bëri.
Voilà. Nga baaxee ñu si tuuti rek balaa ñoo dem.
Voilà, donc projet bi nag yaakaar naa cofinancement la. Mooy ñeenti parties ñoo ko seqoon. Mooy commune Touré Mbonde daa am du cee dugal loxoom. Partenaire bi nga xam ne mooy commune Châteauguay dugal ci loxoom. Ministère européen des affaires étrangères dugal ci loxoom. Mais aussi ministère du Sénégal bi nga xam ne mooy développement territorial, moom aussi da cee dugal loxoom. Kon ñeenti wàll yooyu, kenn ku ne da cee dugal loxoom pour ñu mën a am lii. Waaw, loolu mooy cofinancement bi nga xam ne ñun seq nañ ko. Donc depuis 2021, mais mise en œuvre cette année la. Mise en œuvre bi cette année la, mooy bi nga xam ne monsieur le maire ñëw na. Lañ def ay formation ak installation yi nga xam ne def nañu ay coopérative boo entamé li nga xam ne mooy périmètre bu Yàlla dogal ñu def production. Mais donc depuis 2021 la woon.
D'accord, léegi si production bi foo leen si toll?
Waaw, production bi de peut-être mën naa ne ñu ñoom ñii toog, ñi nga xam ñoo bénéficiaires yi, yaakaar naa béy nañ fi tomate, béy nañ fi chou supame, béy nañ fi salade ak batañsa. Loolu daal mën naa koy jàpp.
Jëm si wàllum légume daal.
Waaw, ci légume daal la ñuy yëngu daanaka. Waaw, xam naa soo leen questionné peut-être nañ ci mën a am lu gën a leer, waaw.
Voilà, donc si kanam tuuti dinañ dellu si waat si yow, du ñàkk ñu amaat yeneen question.
Mademba Abdoulaye Seck, nekkoon responsable administratif et financier bu DRDR Diourbel. Dama dem retraite, mais conception projet bi man la fi fekk. Loo tax moo koy déroulé ba léegi. Apport DRDR nag, phase d'organisation paysanne bi ñun ñoo ko yoroon, parce que partenaire bi dafa bëggoon projet bi ñu former leen en coopérative agricole.
Ñun phase boobu nañ yoroon, formé nañ leen. Phase bi ñett ci ñetti étape nañ ko déroulé. Première étape bi sensibilisation la, parce que kii di sensibilisation wax nga war nga wax woon béykat yi lan mooy coopérative. Il fallait les sensibiliser, wax leen yoonu coopérative lan la ak les ak cëru coopérative yëpp. Buñ si génnee deuxième étape bi, ñu dem si assemblée générale bi. Il fallait voter les organes, ñetti organes yëpp il fallait ñu tëral leen, voter leen, teg leen, ñu mën a dem si mise en œuvre yi. Troisième phase bi si formation nañ yem actuellement, moom nañuy dérouler actuellement, mooy il faut les former en gestion administrative, il faut les former en gestion financière. Si ñetti étapes yooyu daal moo nekkoon rôle lu DPV DRDR, moom la ñuy jouer actuellement. Ñu ngi si pour Ndoukoumane, ñu ngi def trois, def nañ trois étapes yëpp. Si beneen village bi, Tëng, moom moo des pour la troisième étape. Maa leen gërëm di leen sant.
Su ñëwee si volet formation bi, est-ce que mënoon nañ xam aussi ndax am ay jafe-jafe yoo xam ne doon ngeen koy rencontrer wala?
Non, jafe-jafe wa Waa, jafe-jafe amoon na si formation bi, parce que soo tegee organes yi ba pare te xamoo tànk bu ñu xamuñ tànk bu ñuy jëm, moom moo indi moo amoon jafe-jafe.
Difficulté et tout.
Mais buñ fi ñëwee dernière étape bi, gis nañ ni que vraiment loolu amoon na bëgg soxla woon nañ ko trop quoi. Léegi xam nañ daal fu ñuy jaar quoi, parce que organes yi ku nekk da nga am waxtu boo war a réunion, waxtu ak foo war a teg sa tànk pour mën a dem quoi. Mais loolu ñoom xamuñ ko woon. Mais buñ leen ko xamalee, vraiment gis nañ ni ki daal am na solo si ñoom. Après mën nga leen laaj ndax formation boobu ndax am na amal na leen solo quoi. Jërë ngeen jëf quoi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di rafetlu seen toogaay. Man nag maa ngi tudd madame Diagne, nekk ca béréb bi ñuy wax ARD, muy Agence régionale de développement de Diourbel.
Mënoon nañoo xam impact wala rôle bi nga xamante ne Agence régionale de développement joué na ko ci projet bi?
Waa ARD dafa nekk bërëb boo xamante ne dafay lëkkaloo ak communes yi nga xamante ne ñoo nekk ci Diourbel gi yëpp, di leen jàppale, mooy assistance boo xamante ne assistance technique la ci bépp fànn boo xamante ne moom la ñuy liggéey. Léegi ci fànn boobu nag, looloo tax bi ñuy tëgg projet bi, ARD joué na ci benn rôle, ndax biñ koy tëgg, idée bi moo ngi fi woon, mais pour dajale lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllum këyit boo xamante ne projet bi war na ko soxla, ci ARD lañ koy jaaralee, ndax moom ARD ci boppam moo permettre aussi créer benn partenariat entre commune bi nga xamante ne moom mooy commune Châteauguay bi nekk France ak commune bi nga xamante ne moom mooy commune Diourbel buy Touré Monde.
Touré Monde. Suñu descendee si wàllum partenariat boobu aussi, est-ce que jotoon na jafe pour ngeen jot si ak jéego yi nga xamante ni jot ngeen safee def?
Waaw, mën nañu wax jafe na, jafewul. Jafe na ndaxte yëf yi yombul, ndax ki ngay communiquer bu nekkee extérieur, lëkkaloo bi du neex comme ni nga ko waxee, ndax xamu la, xamoo ko. Donc il faut nga jéem a prouver loo xamante ne bind benn téere boo xamante ne li nga ciy wax dina nekk loo xamante ne ku ko gis xam ne lii nekk na lu dëggu ak loo xamante ne wóor na pour ñu ñoom mën cee sóobu. Yomba na tamit ci benn côté, c'est parce que comme idée bi moo ngi fi, dañuy ñëw rek bind. Comme maire bi tamit moo ngi fi woon, ménagé wul benn effort boo xamante ne dinañ mën a am benn problème luñ ko demandé rek, te doon nañ def tamit aussi ay entretien téléphonique di ko laaj lan la bëgg ci ñu mën ko tënk ci benn téere boobu nga xamante ne moo nekkoon appel à projet bi.
Donc sànq Ndiass jot na wax le plus souvent li nga xamante ni moom moo fi bay, lan li ñu fi bay. Nekk na li nga xamante ni moom mooy wàllum légume. Donc ñu gis ni que plupart des bénéficiaires ay jigéen lañ. Aujourd'hui, ban satisfaction nga am si bi nga ñëwee si début bi ak fu mu toll ni projet bi fu mu toll?
Waa, dañuy wax ne amagul nan satisfaction, puisque à chaque fois bu ñu ñëwee fii ci population bi, dina xam ne jigéen ñi seen teewaay moo fi ëpp, te jël nañu projet bi jàpp ko mu nekk seen moomeelu bopp, ndax saa bu ñu leen oowee dina gis ne ak toogaay bi ni mel nii, di nga xam ne jigéen ñi am nañ benn motivation bi, sawar nañ ci, te am nañ ci yaakaar ne bu ñu continuer nii dina jëm kanam, incha Allah.
Lan mooy doon mot de la fin?
Mot de la fin mooy wax ne ARD moo ngi fi, te commune bi rek la fi nekkal, commune yëpp la fi nekkal, di leen jàppale bu baax ngir seen réussite projet, ndax seen réussite mooy ñun suñu réussite, ndax ñun ñëpp dañ fay nekk pour liggéeyal lii nga xamante ne moom mooy région wu Diourbel.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Première phase bi, dañu ñëw def choix bi ci Ndoukoumane. Biñ ñëwee nag, dañ leen laaj, ñu ne ñoo am nañ teen, mais teen bi nag daa soxla mu am ndox mu bëri, nekk ndox mu neex, parce que mooy départ bi.
Beneen bi aussi mooy ñoom nangu nañu joxe suuf bu toll 1 hectare. Loolu bi mu amee yëpp, ñun au niveau de la commune ñu def délibération ne ah, Ndoukoumane nag dañu defar benn périmètre maraîcher, comme am nañ teen ak ndox mu neex, mën nañ joxe 1 hectare pour suuf. Loolu li ci des commune bi mën na ko eggale. Commune bi aussi à son niveau li mu def mooy grillage bi moo ko def. Door lijjanti ak partenaires yi installation panneau solaire yeeg ak château d'eau yi, mini château d'eau yi mu def ci biir yëpp. Loolu commune bi da cee def loxoom. Léegi nag formation yi nag, techniciens yi ñoo ko assuré woon. Li ma waxoon ci début bi mooy kenn ku ne ak rôle bi nga ci joué rek. Mais loolu nag commune bi def na ko ci. Biñ ñëwee itam fekk nañ fi vraiment, comme madame Diagne ni mu ko expliqué, population bu am motivation. Ndax itam à chaque fois suñu fi ñëwee, comme muy commencement ba formation yëpp, suñu fi ñëwee aussi dañuy ñëw présent, ñëw toog assister ba affaire bi jeex. Kon ci loolu, ci turu monsieur le maire, vraiment ñu ngi leen sant bu baax a baax. Daa am xat-xat rek, mais mënoon naa ñëw teew fii tey. Mais nag yóbbante mooy na ngeen continuer ci loolu, ndax développement moom nit ki mooy développer boppam. Dañ lay gunge rek yow nga mottali. Mais gis nañu vraiment Ndoukoumane aussi motivation lañ am, bëgg nañ li ñuy def. Parce que à tout moment suñ ñëwee dañuy fekk ci tool bi ñuy góorgóorlu. Man nag danaa mention spéciale jigéen ñi, ndax comme commencement projet bi pour jigéen ñi ak xale yu góor yi, mais su ma gisee jeetaay bi nii, jigéen ñi ñoo ci ëpp. Kon macha Allah, jigéen ñi ah, sant nañu bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu.
Ak góor ñi dañoo ëppante wala?
Non, ëppante wuñu, parce que dañ ne jigéen ak góor, xale yu góor yi. Mooy fondement projet bi. Léegi nag soo ñëwee ci ñoom en tant que bénéficiaire, soo leen posé question, nañ la mën a répondre nan la ñuy def répartition bi ak yooyu noonu ak liggéey bi ci biir tool bi. Jaajëf.
Tontu la, ndaxte gis nañu Ndoukoumane jëmmi jamono dafa xawoon a doy waar lool, waaye nag ñuy dox di gëstu di laaj boo am ci ay ndimbal yoo xamante ne jëm na ci wàllu coopérative boobu. Monsieur le maire Ibrahima Kane daal dina jàppale ñu, defal ñu benn périmètre boo xamante ne pour dañ ciy béy mbéyam noor. Mbéyam noor moomu nag def nañ ci ay réunion yoo xamante ne ay information la bu njëkk, soog a def suñu ay réunion yeneen ay pour information pour ni ñuy béyee, ni ñu jàngal. Def nañu suñu pépinière béy ci, macha Allah. Pépinière bi biñ ko jëlee encore, jël nañ ko béy ko ay mbéy yu maam, dañoo jël mbéy moom noonu partagé ko góor ak jigéen, yo 15 personnes ci jigéen ñi ak cinq personnes ci góor ñi.
Ku ne jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi.
Waaw, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Waaw, jigéen ñi ñoo ëpp góor gi. Waaye nag góor ñi ñoo gën a bari li ñuy béy, ndax seen tolluwaay moo tolloowut. Góor ñi ku ci nekk am na 15 mètres sur 5. Jigéen ñi am 10 mètres sur 4. Waaw, ci yaatuwaay. Jërëjëf, macha Allah.
Voilà, ku ne bay gis ni que bëri na peut-être ay jafe-jafe yoo xam ni da ngeen koy rencontrer. Sànq jot nañ fee tudd wàllum volet formation, jot lañ tàggat si fànn yu bëri. Donc est-ce que mën nañ xam aussi formation boobu yan type la, ba pare aussi ba xam jot ngeen see gis seen bopp bu baax?
Waaw, macha Allah. Waaw, ci wàllu formation yu première formation bi mu ngi nekkoon lundi le 12 décembre 2022 à partir de 11h à 13h. Ci noonu la ci ànd ak coordinateur monsieur Kébé, maanaam Issa Kébé moo ñu doon formation. Léegi def nañu cinq pépinières. Cinq pépinières yooyu, trois pépinières yi soble la woon ak moitié. Benn moitié bi di kaani salade, beneen moitié bi di batañsa, beneen moitié bi di tamaate. Waaw, biñ ko jëlee nag, macha Allah, wax dëgg liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib. Waaye nag à la fin moom dañoo amoon problème mu ndox, ndax teen bi daa dem ba attan affaire bi. Waaw, mais première bi def nañ ne maam teen bi dafa bari ndox, waaye daal teen bi ndekke niveau bi tool bi boog teen bi attanu ko. Waaw, macha Allah.
Loolu moo nekkoon difficulté.
Moo nekkoon difficulté.
Voilà, bëgg nañ xam aussi comme par exemple ay légumes la, soo leen ko bayee ba pare, foo leen koy jëmee, ba xam da ngeen koy yóbbu di ko jaay wala ba xam pour jëfandikoo si biir village bi la?
Waaw, d'accord madame, bu ñu sañoon maanaam tool bi day génne loo xamante ne dañ ciy Chargé ay oto di ko jaayi ci luuma yi ak ci beneen village ak ci beneen dëkk yoo xamante ne nekkul Ndoukoumane. Waaye nag ci ndogalu Yàlla ci la sooxe ndax ñàkkam ndox. Waaye nag macha Allah, am nañ ci yoo xamante ne moom xaw nañ ci gis suñu bopp. Waaw, am nañ ci tàntan ndànk nag moom, ndax am na xaw tane na daal. Waaw, ndax tamaate bi wax dëgg génne na ne la ka bëri lu toll ni 100 barigo, 100 kilos boobu laa bëgg a wax, 100 kilos. Soble bi génne na 200 kilos moyes, macha Allah, wax dëgg. Mais ndox mi daal moo ñu xaw na yàqal daal, moo nekkoon problème bi, waaw. Jërëjëf.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Macha Allah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuru ci seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Yande Souare, dëkk Ndoukoumane.
Tey nag ñu ñëw si Ndoukoumane fii, fekk leen fi. Dafa mel ni yow yaa yor kàddu jigéen ñi si lu soxal périmètre maraîcher bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii.
Waaw, maraîcher bi de wóor wi kii Ali wax.
D'accord, donc
Ndox mi moom moo ñu xaw a tardel.
D'accord, ndox bi moo nekkoon gàllankoor.
Ndox mi mooy gàllankoor bi.
Waaw. Bu weesoo loolu, est-ce que jot ngeen see gis seen bopp en tant que jigéen?
Ah, gis nañ ci suñ bopp de, ndax ñun yàgg nañ fi te amuñ ci luñ jàpp. Léegi nag bu ñu amee loolu nar cee jàpp. Buñ ñu dimbalee ci ndox mi daal, ak buñ naree jiyaat gàbb suuf si, ndax gàbb bi moom metti woon na ci ñun lool. Biñ koy gàbb lu ne daj nañ ko ci, ndax foofu daa dëgër, waaw.
Gis na ngeen nekk jigéen, peut-être yore kër, des fois est-ce que jafe woon na ak liggéey bi ngeen boole ko bay bi, tool bi, kër gi? Nu mu demee woon ba xam amul ay gàllankoor yu am si côté boobu?
Ah, gàllankoor bi de xanaa mën da ñàkk, ndax nit ki moom boo nekkee ci liggéey il faut nga am ci loo jàpp.
Loolu rek moo nekkoon gàllankoor bi, wàllum ndox bi.
Ndox mi moom mooy gàllankoor bi ak gàbb bu metti bi.
D'accord, comme ni ma ko waxee woon sànq sëñ bi, donc ngeen di bay lépp lu jëm si wàllum légume, ñoom tomate, ñoom basante ak yu nu mel. Donc mu wax ni ko ndox bi moom moo nekkoon gàllankoor ba daanaka tomate bi sax moom ngeen jot a am tuuti rendement. Ñu bëggoon xam boobu ba xam pour dundee la woon wala pour jaay la woon.
Ah, am na ci liñ jot a jaay de, waaye liñ ci jaay moom bariwut. Ndax xam nga ne boo yoree kër moom, nar a jëndi lujum, boo génnee ci sa tool tuuti, doo ko mën a jaay ñàkk a togg.
D'accord, donc da ngeen ko doon jël di si togg.
Dañ nañ ci togg kañ.
D'accord, ban message ngay lancé képp kuy jigéen?
Mu ne?
Jigéen ñi, loolu la ñuy wax lu jëm si projet bi, ban message nga la ñuy lancé?
Jigéen ñi?
Waaw.
Ah, xanaa ngeen jàppale ñu rek. Ngeen gën ñoo jàppale daal, dimbale ñu. Ñu gën a jëm kanam.
D'accord, merci.
Am nañ récépissé. Seen récépissé da leen di permettre à chaque bon ñu mën a wut yeneen partenaires yi nga xam ne ñëw fi tool bi leen jàppale. Su ñu bëggee jaay aussi du ñu am problème pour mun a jaay loolu yëpp. Donc récépissé loolu mooy njëriñam. Su amee demande yi nga xam ne peut-être ay demande de matériel yi nga xam ne état bi da ko indi, ñu mën a def ay demande boole ko kii récépissé pour au moins mën a am bénéfice ba demande yooyu. Voilà, loolu daal moom.
Am loo si yokk loo xam ne fàtte nañ ko si question bi, loo si bëgg a dolli?
Bon, pratiquement on a épuisé l'ensemble des questions de certainement. Waaw, peut-être ñoom jafe-jafe yu ñu fi expliqué. Loolu moom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Ñu ngi ciy réfléchir.
Voilà, comme wax nañ problème ndox bi.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy réfléchir. Loolu moom ñu ngi ci xalaat bu baax a baax. Gàbb suuf si, xam nga fii peut-être suufu ban la. Day wow, day metti, day metti. Mais sinon moom prochainement, xam nga njëlbeen à chaque fois day metti, mais au fur et à mesure ñuy dem, bon, dinañ tàmm lu bëri, mun na am xool niñ koy contourner daal. Sinon daal di leen sant bu baax ci turu monsieur le maire, xam ne à chaque fois donc ñun ñoo ngi ci la nga xam dañ koy indi ci askan wi pour mun leen a jàppale. Ndax périmètre maraîcher bi nekk fii nii, Ndoukoumane bii ak Tëng Séeréer, initiative projet bi la, mais ñun à notre niveau ñu ngi créé yeneen. Déjà rek am na ba nga xam délibération ba nga xam ne mooy village de Loyenne ak village de Payenne. Déjà ñu ngi commencé pour grillage comme fii nii. Pour de suñ dañ koy lawal ci village yi. Dañ ko bëgg a lawal ci commune bi ndax am na solo, ndax lii day tax maanaam xale yu góor yi duñ demati.
Duñ dem, waaw, dinañ mën a toog fii liggéey.
Waaw, dinañ mën toog liggéey. Jigéen ñi aussi bëri nañ ay soxla yu bëri, mais suñu yëngu ci tool bi nii day tax koom-koom bi ñu am foofu day desaat ci village bi. Waaw, li leen jàppale daal.
Lu ñu xamoon mooy ñoom mbay nawet rek lañ xamoon.
Voilà. Voilà.
Bu weesoo loolu togg.
Waaw.
Ñu gis ni que noor bi dinañ am si lu ñu mën a bénéficier.
C'est ça, loolu la mooy objectif bi quoi. Lutter contre la pauvreté daal. Voilà.
Di rafetlu tamit seen jataay bii ngeen fas ko yéene def fii. Képp kuy liggéey, ah, bëgg na ku ñëw di ko encourager. Kon ñu ngi rafetlu seen jataay fii, di rafetlu it liggéey bii nga xam ne moom ngeen ñu indil. Ah, Yàgg nañ koo sàkku, xëy na bi ngeen ko fi indee ak léegi temps bi xëy na mooy niñ ko bëggee ñu defee ko ni, mais nag ñu ngi ci góorgóorlu bu baax. Waa dëkk bi it ñu ngi leen di sant ndax liggéey bi biñ ko fi tegee seen loxo, jéem ngeen cee góorgóorlu ba yaakaar naa ne am na tànki kanam. Li ci des nag, xëy na am na kàddu yoo xam ne xëy na am na ñu ko war a yëkkati. Dañ leen di dalal foofu rek en attendant, di leen xamal ne daal ñun ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di yóbbante it ci maire bi nga xam ne moom daanaka lii bu fi amee moom ci moom la jaare. Waaw, ndax yàgg nañ koo bëgg di ko sabablu, kon bi ngeen ñëwee defal ñu ko, ñu ngi koy rafetlu. Kon foofu la ñuy tënk kàddu gi rek.
Li waral périmètre maraîcher bi ñu indi ko Tëng, ndax itam biñ defee lancement appel à projet, waa ARD ñoo ñu jàppale bu Yàlla dogal mu ñu ci commune Touré Mbonde. Bi mu fi ñëwee ne depuis 2022 itam, monsieur le maire bi mu ñëwee ne ah nañu waroon a jublu ci liggéey bi. Naam, biñ ko la lancé en 2021 boobu, maire Modou Faye moo fi nekkoon ak partenariat bi nga xam ne mooy commune France bi nekk France bu Château Guèye. Biñ ko lancé, Yàlla dogal ñu gagné ko. Monsieur le maire bi mu ñëwee dañ cee war a taxaw. Ñu xam ne périmètre maraîcher yi nag ñeenti partie la, ñeenti pàcc la. Benn pàcc bi commune Touré Mbonde moo ci dugal alalam, beneen bi commune partenaire bi mooy Château Guèye bu nekk France dugal na ci loxoom, beneen bi ministre européen des affaires étrangères dugal na ci loxoom, beneen bi ministre sénégalais du développement territorial dugal na ci loxoom. Moo ñeent ñi nga xam ñoo seq projet bi. Biñ ko naalee nag, dañ ne maanaam dañ ko yóbbu ci dëkk ba nga xam ne dañu am déjà teen bu am ndox. Du n'importe quel ndox nag, ndax ndox mi daa war a neex. Boobu nag Yàlla xalaat ñu làmb ba daj Tëng. Biñ fi ñëwee itam, ñu xamoon ñu ne teen bi bëri na ndox te ndox mu neex la. Beneen condition bi ci tegee mooy ñoom aussi pare nañ pour joxe au moins su dee benn hectare ci mun tàmbali liggéey bi. Ci loolu lañ ñëwee installé suñu grillage yi. Biñ defee installation grillage, am na ku fi ñëwoon defal leen formation. Bu Yàlla dogal ñu organiser assemblée générale boo ngeen tëral seen coopérative bi. Coopérative bi taxawee boobu lañ commencé def production yi. Biñ defee production yi aussi, am ngeen ku ngeen doon encadré, mooy Issa, ànd ci ak tonton Seck mi nga xam ne moo nekk DRDR. Yàlla dogal mu leen ñu leen di former. Bépp jafe-jafe da ngeen ko gis ci tool bi ci waru mbéy mi, ngeen wax leen ñu intervenir. Boo bi ñu nga xam ne dañoo ñëw tey ci volet communication bi. Volet communication bi nag, ah dañ leen di jox madame Ba mi nga xam ne day interroger directement bénéficiaires yi. Suñu nee bénéficiaire mooy ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo tool bi, ñooy liggéey ci tool bi, ñoo dëkk ci dëkk bi, muy góor di jigéen, surtout xale yu jigéen ñi ak xale yu góor yi ak jigéen ñi. Ndax projet bi nag loolu moo tax mu jóg, moo jàppale xale yu góor yi ak jigéen ñi. Lu tax jàppale xale yu góor yi mooy dañoo bëgg de telle sorte que xale yu góor duñ gàddatu seen saak dem liggéeyi feneen, mënoo yem ci dëkk bi, développer dëkk bi. Jigéen ñi aussi dañ xam ne ginnaaw nawet bi su weesoo daanaka duñu am leneen lu ñuy def. Ñu nañ leen def mbéyu noor nga xam ne au moins ñu am seen tuut lépp la nga xam dañ koy yëkkati ci village bi, ñu mën cee intervenir. Loolu moo waral ñu ne nañ déplacé wu def ak yéen waxtaan, xam seen mébét ci tool bi ak ni ngeen koy jàppee ak ni ngeen koy saytoo ak ni ngeen ci amee.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Déthié Diagne, dëkk Tëng Séeréer. Di nuyu Dias ak population bi mu àndal, di nuyu tonton Seck, di nuyu waa Tëng gépp, di rafetlu seen teewaay bi ngeen teew fii.
Bëggoon nañ xam daal ban jeexital projet bi, maanaam périmètre maraîcher bi nga xamante ni jot nañ ko fay def.
Waaw.
Ban jeexital la am si askan bi nekkee fii si Tëng Séeréer?
Waaw, jeexital bi de mooy gis nañ ci suñ bopp, ndax kiy wër fu mu fanaan ak kiy wër ku ko wétli buñ tasee, yaakaar naa dafay neex. Xëy na nag affaire yi moo xaw a des ndax commencement du neex, waaye lii daal moom dañ cee kontaan, gis nañ ci suñ bopp, ndax ci lañ noor ak ñun ak jigéen ñi di ci góorgóorlu, waaw.
Yan type de formation ngeen jot a def, ba xam jot ngeen def ay formation aussi? Xam formation aussi jàppale na leen bu baax si liggéey bi?
Waaw, kiñ Issa Kebe moo doon jàppale ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla def na warugaram, jàpp na ci, teg nañ ci yoon, waaw.
Mënoon nañ ñëw tuuti si jafe-jafe yi nga
Waaw, wàllu jafe-jafe bi daal ndox la, ndox la daal ak saison bi xaw a guddee, mais xam nga commencement moom du yomb, waaw.
D'accord. Yan type de culture, maanaam ba xam ay légumes ngeen fi bay wala lan la?
Waaw, lujum lañ béy, soble, kaani salade, def nañ fi kanja, waaw, ñetti frigo yooyu daal lañ fi defoon, waaw, ak tamaate, waaw.
Est-ce que rendement yi tax na takku noonu, ndax bëri na, ba xam tamit bu bëree ba xam da ngeen ko doon jëfandikoo wala am na loo xam ne da ngeen si doon jaay?
Waaw, taxul mu takku noonu nag, mais li ci génn néew la ko bëri, dañ ko doon jaay. Waaw, dañ ko doon jaay. Waaw.
Ngeen see jaay?
Waaw, jot nañ ci jaay.
Tomate bi la wala yan culture?
Waa, tamaate bi ak li ci meññ lépp daal jaay nañ ko. Waaw, jaay nañ ko, waaw.
D'accord. Ban message ngay lancé surtout si wàllum jafe-jafe yi pour ñu jàppale leen?
Waaw.
Jëm si wàllum ndox mi.
Waaw, ci wàllu ndox mi daal moom bu ñu ci jàppalee dina baax trop, ndax lii ñu gis ni daal su jëmee kanam dina baax, ndax ñun ak suñu soxna yi ak suñu jigéen ñi ci lañ xëy, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Jigéen ñi moom jàmbaar lañ trop trop trop, ndax am na ci ñoo xam ne sax ñoo mën góor. Bi ndox mi bi ñuy doog a commencé, nga xam ne roose bi manqué wul noonu, bala ngaa fajar boo yéexee yeewu sax, boo ñëwee fekk jigéen ñi roose seen tool ba daal di dem. Mais bi affaire bi gënee tàng nag, roose bi gën a yokku, te boobu affaire bi day jeex. Te xam nga salaire bi, balaa ngaa mën a commencé roose, bu fekkul da ngaa root fanaanal, day àgg midi. Waaw, ndax duy bi du gaaw, ci naaj wi rek la àppu, waaw. Waaw, jërëjëf.
Tur bi ak sant bi.
Sant. Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ci turam ak santam, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man maa ngi tudd Khady Ndiaye, dëkk Tëng Séréer.
D'accord, mënoon nañoo xam njeexital bi nga xamante ni projet bi, maanaam périmètre maraîcher yi, am na ko surtout si yéen jigéen ñi, ba xam gis ngeen ci seen bopp depuis projet bi ñu def ko ba pare.
Waaw, dëgg la, diggante bi ñu ko defee léegi moom, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci suñu bopp bu baax, ndax bañ ko fi defee léegi ñun am daawuñu xëy, daawuñu gont, te diirub ban ko fi defee léegi am nañ ci lu ñuy yëngu. Donte xañ na yëngu-yëngu bi na mu war a toll tolluwu ni, ndax parce que jigéen ñi ci bokk ñëpp bari nan, te ñëpp mënuñoo jote ci liggéey bi, ndaxte ñi ci bokk ñëpp mënuñoo liggéeyuñu, ñenn ñoo liggéey, ñenn ñi toog ndax ndox mu manqué mi moo manqué, waaw, mooy jafe-jafe bi, waaw. Waaye nag wax dëgg ñi nga xamante ñoo ci yëngu daal moom di liggéey moom, li nga xam ne mooy meññeef yi ci ñor moom, wax dëgg Yàlla am na ci loo xamante ni daal am na ci lu ci jot a génn daal. Waaw, jot nañ cee jaay xaal. Waaw, ci ñu ngi ciy lekk it. Waaw, di jënd di lekk.
Bu weesoo jafe-jafe ndox bi, est-ce que am na yeneen gàllankoor, surtout yéen jigéen ngeen yor kër? Donc bëgg see boole bay bi, est-ce que yomboon na?
Ah, wax dëgg jafewut moom, ndax gannaaw ci dëkk bi la moom, du ne dangay génn dem fenn soriwu la. Bala boo ndox mi bu fekk bi muy yomb dañ daan teel a xëy avant nit ñi yeewu, bu ñu julli suba nga ñëw ci tool bi roose sa tool ba mu àgg, nga ñibbi sa liggéeyu kër. Waxtu ngoon bi bu jotee nga ñëw roose delluwaat sa kër. Waaye diirab bi ndox mi manqué léegi moom, wax dëgg dañuy xaw a diire, ndax boo xëyee di xaar ndox am, bu ndox mi amee ba digg bëccëg lay commencé, ba ba ñuy egg presque 1 heure nga soog a am ndox di roose. Ndox moomu soo roosee bu jeexee, ñenn ñi dañuy toog di xaar ba ndox amaat bala ñoo jot ci ndox mi bay roose, parce que ngoon jot. Kon xam nga loolu am na gàllankoor. Waaw, wax dëgg.
Bu weesoo jafe-jafe yooyu, ñu gis ne que souvent problème bi si village yi moom mooy souvent problème mu liggéey jëm si wàllum ndaw ñi surtout. Ñu gis ni que projet bi vraiment bu weesoo jigéen ñi aussi mi ngi jàppale ndaw ñi. Ban message ngay lancé? Parce que sànq si Diassé si ay waxam nee na projet bi périmètre yi narul yem fii, bëgg nañ ko élargir si yeneen village yi nga xamante ni ñoo nekk tout le monde. Donc comme ça dañoo nekk si volet communication, bëgg ñëpp jot si, peut-être du ñàkk yeneen jigéen yu nekk si yeneen village yi dégg la, ban message nga dañuy lancé?
Ah, village boobu jigéen ñi xanaa nag kuñ dimbale rek dollil nu, ndax li nga xamante ne bi mooy jigéen ñi ci nekk moom, jigéen ñi dëkk bi jàmbaar lan, te ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ñu wër te bokk ci dëkk village bi yëpp daal, suñ sañoon ñëpp dañuy ja am liggéey, suñ sañoon it mu yokk ba ñooñu mën cee joti, mën cee joti di ci liggéey. Ku mën a ñëw fi ñëw fi, ku fi mënta ñëw itam soo ko mënee fekk fa mu nekk nga dimbale ko it, nga dimbale ko, ndax parce que jigéen ñi ñëpp a bëgg a liggéey moom, ndax ku ci xëy yaa ngi xool loo xamante ni moom nga mën a bëgg a liggéey, nga liggéey ko, parce que am nañ jom, mën na, nangu nanoo liggéey, nangu nañoo sonn, xanaa ñàkk am luñ liggéey. Te bis buñ ko gisee ñëpp dañuy takku, dañuy liggéey ba ci xale yu ndaw yi, te buñ ko amee xale yi, suñ xale yi dëkk génn di voyager, bu boobaa duñu génn dem fenn. Kon ku ñu ci jàppale ñu jël, lu mu gën a yokk ñu gën a sant, sant ñëpp.
Nuyu ñëpp, Di présenté waat Mademba Abdoulaye Seck, nekk DRDR Diourbel. Ndox mi moom, comme lu ñu waxoon fële ak si formation yi ñu jotoon def ak Kébé si fan yii, def naa yéen war nañ fi ñëw après. Jàpp nañ ñaar ba ñetti yoon sax, def naa mu rëcc. Ah, war nañ fi ñëwaat pour def formation. Xam naa noonu nu mu gën a gaawee balaa ñuy dugg si Tabaski bi, war nañ ci jublu quoi. Waaw, dinañuy waxtaanaat si ban procédure nañ war a jaar pour ndox mi mën a ñëw ak gàpp suuf si, parce que tey suuf si dafa dëgër. Naka nañ, ndax tracteur yi nañ utiliser, ñu ngi siy seet ban moyen nañu utiliser pour mun a defaraat suuf si mu gën a oyof, nde gàpp bi du am. C'est-à-dire suñ ko defaree ba pare, naka nañu koy jumtukaay bi gën a oyof pour mën a liggéey quoi. Ak naka ngeen di mën a utiliser loo leen di am seen koom, naka ngeen koy ëlbatee pour mun a jëriñu. Parce que coopérative bu ñu leen defaral du pour tool bi rek, parce que war ngeen dugg si beneen phase partenariat, comme niñ ko waxee woon si sensibilisation bi. Coopérative du pour tool béy rek, war ngeen dugg si phase partenariat bi, war ngeen dem si service yoo xam ne nguur baa ko moom, ngeen jëflante ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seet la nan ngeen fa mën a jëlee, ban fànn ngeen mën a liggéey ak ñoom. Bu leen toog tëng rek, tool bi rek yem ci. War ngeen dugg si rubrique formation, jàppale jigéen ñi naka nañuy defaree saabu, jàppale jigéen ñi naka nañuy commercer, jàppale jigéen ñi ak xale yu góor yi yan fànn nañ war a liggéey pour dëkk bi mën a dem. Xam naa suñ jaaree si formation bi ñuy ñëw def nii, dinañ ci gën a waxtaan, sottante xalaat pour mën a gën a dem kanam. Maa leen di gërëm, di leen sant.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waa Tëng Séeréer. Man maay madame Diagne, maa fi teewal bërëbu liggéeykaay bi ñuy wax ARD bu Diourbel. Waa pour ñëw tuuti rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne benn soxna wax na ko sànq, muy jafe-jafe ndox mi. Waaye yaakaar naa ne ku wax jafe-jafe war a wax lu ko saafara, te lu ko saafara loolu noonu, il faut yéen ñi si biir, yéen ñi nga xamante ne yéenay nekk ci périmètre maraîcher bi, ngeen xool yan saafara ngeen mën a apporter ci lii nga xamante ne mooy jafe-jafe bi. Ñun ñii tamit ak équipe bu municipalité bi ak ñun ñi nga xamante ne ñooy service technique, ñun tamit dinañ jéem a concerté wu suñu biir, jéem a xool lan mooy saafara lii nga xamante ne moom mooy problème mu ndox mi. Te jar na sax ba nga xamante ne fii ba yéeg ci kaw, muy ñi nga xamante ne mooy partenaire français yi, pourquoi pas ñoom tamit ñu ñëw, buñ xoolee ba nga xamante ne xool nañ ba sonn, amuñu benn solution, ñu jéem a ñoom oo leen, ñu jéem a xool ban solution lañ si def. Na yaakaar naa ne ñoom ñi ci kaw peut-être buñ xoolee gisuñu solution, ñoom dinañ am amaana yeneen solution yoo xamante ne moom mooy doon lii nga xamante ne ndox mi dina gën a mën a bari, ngeen mën a def seen arrosage normalement pour koom-koom bi gën a yokku. Loolu laa amoon lu ma ci yokk rek tuuti, waaw, merci.
Li ñuy wax ci jafe-jafe ndox mi, comme Yàlla dogal na def nañ coopérative bu am récépissé, demande bépp ba nga xam ne demande la wala lu ñuy joxe mu dugg ci région bi, yaakaar naa Tëng dina am récépissé am, photocopier ko, def demande am, déposé ko. Te loolu am nañ ci ay information yu leer, ndax itam yàggul loolu gouverneur ñëw na fi visite économique, ñëw na ci périmètre maraîcher bi, am na lum ñu wax, am na ñu ngi ciy dox. Dina nag tàmbali boo gis dina am jafe-jafe, mais comme xam nañ jafe-jafe yi, madame Diagne ni mu ko expliqué, kenn ku ne foo dëkk rek, foo yaakaar ab buntu nga fëgg ko, solution mën na am. Kon waa Tëng suñu fëggee, ñun en tant que commune aussi ñu am suñu kéemtalaay kàttan def ay démarches, yaakaar naa solution dina am. Te comme am nañ loo xam peut-être dig nañu ko, ñëwagul, loolu mënaguñ koo wax, mais nañ dundee yaakaar di ñaan, te yaakaar naa solution dina ci am. Toogaay bi da ko rafetlu, ndax itam li ñuy wax naan nit ki moom, maanaam nga may ko jën nga jàngal ko napp moo gën. Te lii exemple la, ndax sànq wax nañ fële ne exemple bi nañ ko roy ci yeneen village yi. Dèjà rek su ngeen demee Loyenne ak Payenne, ñoo ngi fay commencé def di grillage yi, ndax dañu bëgg koo yaatal ci village yi nga xam ñoo nekk ci commune bi. Ndax ñun suñ en tant que commune suñ sañoon kenn ku ne foo nekk rek nga mën a yëngu ci dara. Te yaakaar naa économie su Tëng développé, yeneen village développé, kon commune Touré Mbonde mooy développé, te avantage yu maire lay doon. Kon loolu moom nañ ci taxaw incha allah. Ngeen dalal, ñu dalal seen xel rek ne ci jafe-jafe incha allah solution dina am. Ngeen gën a jàpp rek, nga xam ne lii moom périmètre su ngeen ko aaree seen périmètre la, ndax itam ay millions millions ñoo ci ñoom lañ ci def.
Kon itam te yaakaar naa maire bi toogoon fii, madame Ndiaye bi toogoon fii sax, wax na résultats yi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko. Te yaakaar naa kenn ku ne man damay génn sax dégg ñu naan li am Tëng suñ ko amoon kon bénéfice la. Keroog bi ñu fi ñëwee wax naa ne ah man de damay dem ci village yi nga xam dañoo naan ñun de Tëng la ñu am, suñ ko mënoon am sax dañuy gën a góorgóorlu. Kon loolu nag dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, ñu gën a góorgóorlu rek, dund yaakaar, di ñaan solution su amee rek mën nañ dem ba yaatal, gën a yaatal tool bi. Loolu yëpp mën na nekk, ñu gën a jàpp rek. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Nga xam ne nag yéen suñ biir la, kenn ku ne soo téye sa loxo dugal ko fi nga xam ne pour développement la rek, njëriñ dina feeñ. Kon nag ñu ngi sant suñu yaay yi, di sant suñu papa yi. Xam naa ne jigéen ñi moom ay jàmbaar lañu, ndax jigéen moom yaakaar ne li ñuy daj peut-être góor ñi café fajaru ñëw arrosé nar a toggiwaat, loolu moom ku bëgg mbir rek moo koy def, te am nañ volonté. Kon nag ci loolu, ci turu monsieur le maire, ñu ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm. Fàttewuma maire Soxna Fall ak maire Diouf ba nga xam ne ay conseillers municipal lañ ci Touré Mbonde. Ñoom ren taxawaay bi rafet na lool, ndax à chaque fois suñu woowee conseil bi dañuy ñëw défendre Tëng. Kon ngeen jàppale leen bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm.